Te woolu Seydu Ruuhuna Ibnul Imaami Lasana, ndax Yàlla fay nu aljana. Dem woolu leen imaamuna, te woolu Seydu Ruuhuna Ibnul Imaami Lasana, ndax Yàlla fay nu aljana. Alhamdu li xaalixina wa shukru li raazixina, summa salaatu rabbina ala nabi shafihina. Xerawlu leen ma deeti way, Imaami Laay mi jara way, marsi Seydi Ruuhu Laay, jantum ngëneel ba suuxina. Gëm woolu leen imaamuna, te woolu Seydu Ruuhuna, Ibnul Imaamil Hasana, ndax Yàlla fay nu aljana. Nan gëm te xam ne Seydina Limaamu may ga yaatu na, lu jiitu feeñ ga nekkoon na ca Ngor di jaamu Rabbana. Limaamu ne na jullikaay boobe ñuy wax ca Ngor ne mooy bu Seydina Xaliilu Laay, am na fayaat yu yàgg na. Limaamu nee na jullikaay boobe ñuy wax ca Ngor ne mooy bu Seydina Xaliilu Laahi, am na fay at yu yàgg na. Lu paase junni at yu wóor, guddi gu nekk mu ngay wër addina bi ci bépp boor, lépp di seetlu addina. Limaamu ne ba mu naree feeñ seet na xeet wa lu bare, gisul lu ëpp suturaale bu ci xeeti addina.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Njol Makka yaa leen gën.
Sallallahu alayhi
wa sallam. Min talaati wa laylu duja man wafrati. Faaxa rasula fadla wa wula ada subula li dalalati. Seydina Limaamu Laay wa kawnu nuuran xabiban wa wasafo min alxalaayiqi xablal kawni min idami. Li anno awalu maxluuqin wa axiru mab'uusin bi baasati risalatil karami.
Karami.
Lama araada ilaahul xalqi rujatu dunya fawrada min jihaadi kulli mi. Moo naayo woon Màkka yenu leer yaak sunuy roo. Ba ngay cëppeelu Ngor, riir wa yi dëgtu ridwaano. Ku gëm ñu gëm, ku bañ dunu tàggoo ba diiwaan.
Ca biir yonneen ya def la ngay njiit. Yaa moom juróom ñaari diwaan yi, xaw si man di ngay leer. Bu nu wujjeeg yow, ni
yaa leen man fa diwaan.
Moom Limaamu Laay.
Wan nga wàcc nga yaa woote jubal diine. Bàyyi laay doo bàyyi waxtu doo tooñ doo ŋàñña kenn sàllaaw selal nga saw yoon.
Bàyyi laay yaa rafet diine.
Mam Limaamu Laay raw na jaam ñi. Kañ la borom wir wi Bàyyi Laay mooy di dig réer. Moo nii fajal ci si bàmmeel may nu xéewal ci biir fi daw ci kaw sara.
Sara baawaan ñuy sanguy naan.
Maam Limaamu Laay ñun dey dañuy gaaje ngir leeram yu tar yi nuy naan. Bañ yaa ngi nuy xas dañuy sàbba du noog ñoom. Looloo di seen diine tey dee am nga ridwaan. Lama araada ilaahul arshi nashatahu jara bi qudratihi noorun min al izami.
Sëriñ Abdoulaye Jaw, Maam Limaamu Laay, Maam Limaamu Laay.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Lay jeex na ñiin jib na diiwaan wàcca biir Yoofu géej. Tambur ba jib na muy baatub laa ilaaha illallaah. Ñu Yàlla def biir na mim réew dootu fay abada. Ñu dey jàppaak juleeg woor la ni sàllo ba diiwaan.
Jàppaak juleeg woor lanu bàyyi laay bataaleel. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñéppaan ca maase te naan Baay Laay a ngay nelaw te bu
yeewoo ñu kontaan.
Bi fi'li taatin amar fi kulli xawmi lillah.
Bi fi'li taatin amar fi kulli xawmi
lillah. Bi fi'li taatin amar Baay Laay fi kulli xawmihi
lillah. Salaatu bil wudu'i li kulli nisaay wa rijaal.
Salaatu bil wudu'i li kulli nisaa'in wa rijaal.
Bilaay salaatu bil wudu'i li Baay Laay kulli nisaa'in wa rijaal.
Bismillahi
rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursaliin. Nu ngi ubbeeku sunu turu boroom, di ko sant, tey julli ci sunu sanga Sayyiduna Muhammadu Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam, di woy ak yéen ci seen émission téerey diine ji fii seen rajo Jàmmalaay FM. Ñu ngi yaakaar naa toll ci buntub juróom ñaareel ci téere bi nga xamante ni moom lañ tijji woon di Izaalul Jahli. Yaakaar naa mbokk yi ñuy topp ñu ngi am mbégte di déglu way yi nga xamante ni moom la fi jaamu Yàlla yu sell yi di way, muy Elimaan ak Njaga. Dina nu baal timit sunu njuumte yin si juum léeg-léeg, ndax nit matul. Waaye ñu ngi ziyaar xalifa bu tedd bi, Baay Abdoulaye mu baax mi, di ñaan ci moom ndigal ngir wéyale bunt bi nga xamante ni moom la ñu topp. Ñetti bunt tey la ñu fas yéene woyaat ci Izaalul Jahli, muy buntu juróom-ñaareel bi, juróom-ñetteel ak juróom-ñeenteel.
Di ñaan sunu boroom dimbaliwaat nu si nim nu daan dimbalee ci émission yi weesu. Di ziyaar sunu ustaas Mbay Baas nga xamante ni tey am na ngànt. Di ziyaar bu baax njabootu ahlul bayti gi yépp ak mbooleem ñi nga xamante ni ñooy dimbali diine ji. Kon ñu ngi fas yéene wëy ci seen émission téere diine ji ngir mbokk yi nga xamante ni ñu ngi taataan seen émission téere diine ji. Kon bismillah, ñu tàmbali buntu juróom-ñaareel, juróom-ñetteel ak juróom-ñeenteel ci Isaalul Jahli. Bismillah.
Xaan rasul.
Bilaay wa daa xilaafu lay mate bay lay muwaafiqan rasulallah.
Bilaay bi jildi maamuraan loo bi dar bi man xati. Kayfa tarxa ruxiyaka al anbiyaa
La ilaha illallah.
yaa samaan mata waladha sama.
Kayfa tarqaa ruqyaka al-anbiyaa Mamadou Lamine.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ya sama mata walada sama.
Kayfa tarxaa ruqiyaka lanbiyaaho maam Limaamu Laay.
La ilaha illallah.
Yaa sama mata walatha sama.
Yeneno sali ya rabbi suma sali ala man walil xalqi rahmatan wa sifa.
La ilaha illallah. Salli ya rabbi summa salim ala yonen yàgg naa gën.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ya sama mata walada sama.
Salli ya rabbi summa sallim ala man wa alihi wa sahbihi al-kuramaa. Salli ya rabbi summa sallim ala man Mamadu Lamin.
La ilaha illallah.
Ya sama mata walat ha sama.
Kayfa tarxa ruxyaka al anbiyaa yaa samaan mata walada samaa lam yusaawuka fi ulaaka wa xat xaala sanaan minka duunahu wa sanaa.
La ilaha illallah. Innama masala sifaati kalinaas yonen yàgg naa gën.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallama.
Kama masalal nujumal ma anta misbaaw kullu fadlin fama tas ma misri Abdoulaye du ñoom duru ila andal wikal la duwa.
Innama masalu sifatika linnaasi kama masala nujum almaaw anta misbaahu kullu fadlin fama tas Mamadu Lamin duru ila an daw ika
Andal wikal la duwa.
Yeneno jol Makke yaa leen gën.
ladwaaw. Sallallahu alayhi
Inama masalu sifatika linaasi kama
La ilaha illallah.
masalan nujumal ma.
Anta misbaahu kullu fadlin fama taas yonen yàgg naa gën.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Duru ila andal wikal la duwa bi yonen lakaza lakazaati luloobi min alimin ay bee kenn du yonen.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Lakazaati luloobi min alimin ay bi Wa min ali adama lasmaa lam tazal fi damairi kawni tuxtaar wa yonen lakal waatuwaal aba.
Ma madat fatratun min ar-rusuli illa gën ji yonen.
La ilaha illallah.
Basharat xawmaha bikal anbiya.
Saayili fi sawbi li xamli laysa yaxmilu.
Bilaay kam saayilin fi sawbihi lil xamli laysa yaxmilu.
Bilaay kam saa'ilin fi sawbihi lil xamli laysa yaxmilu.
Bilaay lam yaqdiru fi xamli wa zaaka mujizaatu.
Bilaay lam yaqdiru fi xamlihi wa zaaka mujizaatu.
Bilaay lam yaqdiru fi xamlihi wa zaaka mujizaatu. Laay.
Li musmin rijlayni la tanfasil.
Bilaay iza daa li musmihin li rajlayni la tanfasila.
Bilaay iza daa li musmi'in baay laay rijlayhi la tanfasila.
Yuqifu liman yasha fi saatin bi xadri.
Bilaay yuqifuhu liman yasha fi saatin bi qadri.
Bilaay yuqifuhu liman yasha baay laay fi saatin bi xadri laay.
Iza rama saratu man bi wasal.
Bilaay wa turbatun iza rama saratu man bi wasal.
Bilaay wa turbatun iza rama baay laay saratu man bihi wasal.
Bilaay fi kafi in xasada insun ala rijali.
Bilaay fi kafi in qasada insun ala rijali.
Bilaay fi kafihi in xasada baay laay insun ala rijali laay.
Wa daful baxri duno bi wasi daari yushalu.
Bilaay wa daful baxri duno bi wasi daari yushalu.
Bilaay wa daful bahri dunahu baay laay bi wasi daari yushalu.
Bilaay fasaara daaro fi wa masjidan li ahli.
Bilaay fasaara daaruhu fi wa masjidan li ahli.
Bilaay fasaara daaruhu fihi baay laay wa masjidan li ahli laay.
Bilaay wa azbul bahri ba'do fi yawmil mawti haasila.
Bilaay wa asbul baxri baxdo fi yawmil waqti xaasila.
Bilaay wa asbul bahri ba'dahu baay laay fi yawmil mawti Mawti xaasila.
Bilaay ila tamaami shari fa saada fi ahli
Bilaay ila tamaami saxrihi fa saada fi ahli
Bilaay ila tamaami shahrihi bay lay fa saada fi ahli
Bilaay sataarun afaarun ala xawmi basiitul yadayni ila ahli
Bilaay sataarun afurun ala qawmihi basiitu yadayni ila ahli
Bilaay sataarun gafaarun ala qawmihi bay lay basiitul yadayni ila ahli
Bilaay sadaaxun masduuxun ala xawmi waxad naala fadlan li rabbil ula.
Bilaay sadaaqun masduqun ala qawmi waqad naala fadlan li rabbil
Bilaay sadaaxun masduuxun ala qawmihi bay lay waxad naala fadlan li rabbil ula.
Bilaay amaarun wa naahun anil munkari karimul wafaa'i ala ahli
Bilaay amaarun wa naahun anil munkari karimul wafaa'i ala ahli
Bilaay amaarun wa naahun anil munkari bay lay karimul wafaa'i ala ahdi
Bilaay kasiiru salaati fi zulmi duja jazilu dumu'i fi fikri
Bilaay kasiiru salaati fi zulmi duja jazilu dumu'i fi fikri
Bilaay kasiiru salaati fi zulmi duja mam bay lay jazilu dumu'i fi fikri
Bilaay tamaam li ju'i waafin loo tawil sukuuti ala ahli
Bilaay taamun li juu'in waafin loo tawilu sukuuti ala ahli
Bilaay taamun li juu'in waafin lahu bay lay tawilu sukuuti ala ahli
Bilaay jazilun ataa fi a'daa'i alimun sujaa'un liman xat
Bilaay jazilul ataa'i fi a'daa'i alimun sujaa'un liman qad
Bilaay jazilul ataa'i fi ahdaa'ihi bay lay alimun sujaa'un liman qad xazal.
Bilaay bazilu salaami fi rahimi yasil halimul wilaayi ala ahli.
Bilaay bazilu salaami fi raqimin yasil halimul wilaayi ala ahli.
Bilaay bazilu salaami fi rahimin yasil bay lay halimul wilaayi ala ahli.
Bilaay xaliul buyuuti fi azwaaji liyuta ila man bi yasal.
Bilaay xaliul buyuuti fi azwaajihi liyuta ila man bi.
Bilaay xaliul buyuuti fi azwaajihi bay lay liyuta ila man.
Bi yasalo.
Bilaay shahidtu miraran bi yasnao ala baytil ukhta ila akhlila.
Bilaay shahidtu miraran bi yasnao ala bayti ukhti ila akhlila.
Bilaay shahidtu miraran bi yasnao Baay Laay ala bayti ukhti ila ahlila.
Bilaay wasiul muniu ala rabbi shadidul yaqini li rabbil jalal.
Bilaay Wasiul muni ala rabbi sadidul yaqini li rabbil jalal.
Bilaay wasiul muni ala rabbihi Baay Laay shadidul yaqini li rabbil jalal.
Bilaay fi ghaysi salla bi asxaabi ala almasjidayhi ma al akhlila.
Bilaay fi haysin yusalla bi asxaabihi ala masjidayhi ma xalila.
Bilaay fi xaysin yusalla bi ashaabihi Baay Laay ala masjidayhi ma ahli laay.
Bilaay wa ala xutayn bi waslil ata wa anil xazini bi bazila.
Bilaay wa alal xutaay bi waslin ata wa anil xazaini bi bazila.
Bilaay wa alal xutaay bi waslin ataa Baay Laay wa anil xazini bi bazila.
Bilaay wa ala awsaani bi azila bi diinil xaniifi daa axlila.
Bilaay wa alal awsaani bi azila bi diinil xaniifi daaxal.
Bilaay wa alal awsaani bi azila Baay Laay bi diinil xaniif daa ahli laay.
Bilaay xaliul buyuuti fi asxaabi liman xat aba xuduur as-salaa.
Bilaay xaliwul buyuut fi asxaabihi liman qad abaa xuduuru salaa.
Bilaay xaliul buyuuti fi ashaabihi mam Baay Laay liman qad abaa xuduura salaay.
Bilaay fi aamisin xat tawafa baada kasi shahri sawa.
Bilaay fi aamisi qad tawafa baxda kasin saxru sawa.
Bilaay fi aamisin qad tawafa Baay Laay baxda kasin shahru shawaar.
Bilaay fi yawmi arba'i ashar wa ba'da shin fi shahri laay.
Bilaay fi yawmi arba'i asa wa baxda sin fi saxri
Bilaay fi yawmi arba'i ashar Baay Laay wa ba'da shin fi shahri laay.
Bilaay fi laylatil jumaati jaa xaayido ilal mawla.
Bilaay fi laylatil jumaati jaa xaayido ilal mawla.
Bilaay fi laylatil jumaati jaa xaayidoho ilal mawla.
Bilaay fa makasa min baadi bi ixtilaafi axlila.
Bilaay fa makasa min ba'dihi bi ixtilaafi ahli.
Bilaay Fa makatha min ba'dihi Baay Laay bi ixtilaafi ahli
laay. Fa inda zaaka uxira bi dafni fi jàmmalaay.
Bilaay fa inda zaaka uqira bi dafnihi fi jàmmalaay.
Bilaay fa inda zaaka uqira Baay Laay bi dafnihi fi jàmmalaay.
Bilaay fa xaama Malik ibnu bi sayfi fawqa rijaal.
Bilaay fa xaama Malik ibnuhu bi sayfihi fawqa rijaal.
Bilaay fa xaama Malik ibnuhu Baay Laay bi sayfihi fawqa rijaal.
Bilaay muxaalifan bi xatli man daa bi dafni axli
Bilaay muxaalifan bi qatli man daa bi dafni ahli
Bilaay muxaalifan bi xatli man Baay Laay daa bi dafni ahli
Bilaay fa inda zaaka nahda Abu Sadiqin xaayila.
Bilaay fa inda zaaka nahda Abu Sadiqin xaayila.
Bilaay fa inda zaaka nahda Abu Sadiqin xaayila.
Bilaay fa inna sayyida tawaffa fatno ya axlala.
Bilaay fa inda sayyida tawaffa fa adfanu ya axlala.
Bilaay fa inna sayyida tawaffa Baay Laay fa adfanu ya ahlala.
Bilaay wa kaana Isa fi safar birijli xaad ursila.
Bilaay wa kaana Isa fi safar bi rajulin qad ursila.
Bilaay wa kaana Isa fi safar bi rajulin qad ursila.
Bilaay wa xaama indom manjoon bintizaari rohila.
Bilaay wa xaama indahum manjoon bi intizaari ruux.
Bilaay wa xaama indahum manjoon bi intizaari ruuhilaay.
Fi laylati isnayni jaa sayyidil xalifatu rasul.
Bilaay fi laylatil isnayni jaa sayyidil xalifatu rasul.
Bilaay fi laylatil isnayni jaa sayyid xalifatu rasul.
Amma xawmo tafsir al musamma bi Abdillah.
Bilaay wa amma qawmuhu tafsir al musamma bi Abdillah.
Bilaay wa amma qawmuhu tafsir al musamma bi Abdillah.
Bilaay ala al ishaai xad salla wa subqi ma Man wasala.
Bilaay alal isaay xat sala wa subqi ma man wasala.
Bilaay alal ishaay xat sala wa subhi ma man wasala.
Bilaay fartafana ala bayatin bi rohula.
Bilaay fartafa annaas ala bayatin bi ruuxila.
Bilaay fartafa annaasu ala bayatin bi ruuxila.
Bilaay muwaafiqan fi shahri yawma yazin bila jidal.
Bilaay muwaafiqan fi saxrihi yawma yazin bila jidal.
Bilaay muwaafiqan fi shahrihi bay laay yawma yazin bila jidaal.
Bilaay fi dawatin wa sanaa xad rafa'u bi zikrillah.
Bilaay fi daxwatin wa sanaaw xad rafoo bi zikri.
Bilaay fi dahwatin wa sanaahu qad rafa'u bi zikrillah.
Bilaay wa naaru lam yuxadu fi Cambérène wa Yoff.
Bilaay wa naaru lam yuqaddu fi Cambérène wa Yoff.
Bilaay wa naaru lam yuqaduhu fi Cambérène wa Yoff wala.
Tilka muddati ila ba'da xuduuri ruhula.
Bilaay fi tilka muddatin ila ba'dal xuduuri ruuxula.
Bilaay fi tilka muddatin ila ba'da xuduuri ruuhila.
Bilaay wa kaana naasu kaddalal bi baldi xat tajjala.
Bilaay wa kaana naasa kaddalal bi baldihi qad tajalla.
Bilaay wa kaana naasu kadalal bi baldihi xat tajalla.
Bilaay wa xad salaahu ruhulaay fa dafanaahu bi jàmmala.
Bilaay wa qad saloo ruuxulaay fa dafanaahu bi jàmmala.
Bilaay wa qad salaahu ruuhulaay fa dafanaahu bi jàmmalaay.
La ilaha illallah
La ilaha illallah
Muhammadu Rasulullah.
Bilaay man la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Bilaay man la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Bilaay man la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Bilaay man la ilaha illallah
La ilaha illallah
Imaamu yaay Rasulullah.
Bilaay man la ilaha illallah Limaamu yaay Rasulullah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Yaay Rasul.
Bilaay man laa ilaaha illallah. Limaamu yaay Rasulullah.
Rubaay laay jàppaleen Seydi Isa rowa Rahmaan mi doonay Seyna. Say soobee Yàlla muy woo ruuhu baay laay jàppaleen Seydi Isa rowa Rahmaan
ki doonay Seydina Limaam.
Bilaay ker ga baay laay ruuga tàggoo uhlu dunya jëm ji naan géej yëngootul ngir di jooy ji ndox ma neex
ngir gëm Limaam.
Modou Saxiir ne géej jëfam ne tàmbale kër maam li baas yam jàmmalaay. Waay waay ñi di root ñi sangu ñi naan ñetti fan
doonan sira.
Waay fekk baayu Abdoulaye mi Seydi Issa Seydi dem Kajoor fii
Roholaay. bayti Maamur lañ ko wax faatu.
Mamadou Saxiir ne ruuga moo def jantu njoor loor suuf si
saaro
waay Seydi Isa roo Raxmaan xëy di
shamsan fil
anaam. Waay Seydi Isa ñëw nuyoo mbo
loo ma war leen xol ya géef.
Raxmaan dem julee ji
yeesalaan mboolem lanaam.
Mooni woon Maadi yu Isa
doon jaraafam moo di doon
ay bam moo
këy juleeli am na ñëw leen seet li ma.
Waay waajur taarix ba xool
ayaatu Isa fi zaman.
Kay dootul xaara
Maadi yok Isa ila yawmal xiyaam.
Ñëw leen gëstuwaat diineem te xoolaat kon da ngeen
xam ne Baay Laay Yàlla moo soob def ko muy njiital anaam.
Yàlla mi buur def na mboolem lii dajeek Baay Laay mu feeñ fii ci Yoff nan sant Raxmaan ñun ñi gëm Waay waay Mahdi yu Laay dem na Isa dem bu leen juum seeti leen jeexitam mooy seen ma njoona Babakar
Seydina Limaam. Limaam.
Waay baay ma njoon moo am ngëneel moo doylu moo muñ joon mi am na xam-xam
moo di am wilaaya may rëy boole
sina ma njoon mi toppaleen Yàlla ak yónne
looloy waxam maak moytu leen
àddina ak
seytaane bànneex kon ëllëg ngeen
sina ma njoon mi ab xilaafam neex na moo tax waaju sàggan be bew bu leen topp doyloom ngir di bañ tiisal mindeef. Sina ma njoon mi waaju xoolul sàkkuwul lul àddina teggil. Waay waay waaju gëm buur Yàlla doy loo njiin la déggool. Waaye kay maa ngi teeral way wi tey teeral si Seydi kookoy bun imaami Laay Mbay yaakaari waa Ababakar Laay gaaya gis Baay Laay ñu ngay naan ci ku xoolaat ba yow kay gis nga Baay Laay Dem gisoo Mahdiyan Ababakar mi moo di géej guy mambula neer ngir ca xam-xam nga baarakal laaw fii ñoo ngi ñaan yow Yàlla dollil kon daa rabbi yekki laa ilaaha
illallah muy sayful
waay waay rabbi saxala
laa ilaaha illallah muy sayful
waay waay rabbi daara
laa ilaaha illallah muy sayful
yal na dong
mboolem lu juyoog moom fi jàmmihil
ana salli wa sallim ala xayril
waraya.
Allahumma rabbuna salli wa sallim ala xayril Allahumma rabbuna salli wa sallim ala xayril
waraya. waraya. Xaaliqi
Lii kaay muy salaataan ànd ak saabam ya jëm yawmal qiyaam la ilaha
yow illallah la ilaha illallah.
Limaamu ijlis hindana la tastamih juhalana. Liggéey janaan ko lakkana ci laalu xaala Seydina Limaamu ijlis hindana la tastamih juhalana. Mu woo bàjjenam ba ñu daan wooye Maam Adama te naan ko sangi ma yaari milaan i weex te gëm xaalixuna te xam ne Yàlla mi boroom jox na la doom judul moroom adduna lee ñu xam limaam aw ma moroom ci àddina. Te woo jigéenam ba ñu daan wooye Njaay Jaw te dellu naan ko sang ma yaari milaan yu yees te sant rabbana. Te xam ne Yàlla mi dogal jox na la mag ju mu joxul kenn ci àdduna ku dul yow aw ma kenn ci àddina. Wooye ñaari soxnaam yene leen yëg leen ne Yàlla jox na leen tànneef na ngeen bég sant leen Yàlla ko def mi rabbana. Taxaw di woote illala nit ak jinne la woo lillaahi naan aaji boo dahi yàllaahi Yàlla ma yónni ci àddina. Taxaw di woote illala nit ak jinne la woo lillaahi naan aaji boo dahi yàllaahi Yàlla ma yónni ci àddina. Naan lii ma wax ku ko fi wax ren doo ko wax déwén te sax suuf dina xar ne la dëriix nga réer mbindéef fi àddina. Daldi tamal këram si kër guddeeg bëccëg jigéen ak góor la wax ba xol ya bokk fuur ci laaw mi xaalixuna. Buur Yàlla daldi koy defal xar baax yu rëy ñu gisul ku ko fi def ginnaaw rasool alayhi salli rabbana. Gëtt ga daal ne ñëw ci ñoom ay taalibeem ku ne ca ñoom kurus ga xeeñ na ak limaam ca laj ko la ñuy àjjina. Limaamu Laay ku ma sa ñëw fa moom ak say daraja sew ndax dala naan ëf nga dini dooto xamaati àddina.